Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki seetaan télévision RTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla tawfiix, di ko ñaanal sunu bopp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal tabaarakallaahu xew-xew yi nga xam ne moom la ñu jublu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke yonent bi alayhi salaam, te ñu fekkee ko jàmm ak tal, incha Allah, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla tabaarakallaahu ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu nekk Makka te nekk dëkk fa di def seen aj, Yàlla na Yàlla defal leen xajjan mabruuran ci barke Sayyiduna Muhammad alayhi salaam. Fas yéene tabaarakallaahu ànd ak yéen ci waxtaanu bi ngeen miin ci seen jotaay Keppaaru Seydina Muhammad ak seen soppe, seen xarit Oustaz Mouhamed Ndiaye Sopp Nabi. Tabaarakallaahu, ku nekk ci caméra bi mooy Serigne Cheikh Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara ak soppe Seydina Muhammad yëpp. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee ci wàllu tabaski, ndax ku nekk xam na ne tabaski moo nekk ci xelu jaamu Yàlla yëpp. Waaye xam nga ne tabaski sunna la boo xam ne Yàllaa ko sunnaal ci Seydina Ibrahima alayhi salaam. Bi mu ko sunnaalee Seydina Ibrahima alayhi salaam, bi Ibrahima jëfee sunna googu, Yàlla walbati jox ko Seydina Muhammad na ko yàgg sa njaboot, def naa liwul muy sunna ci yéen. Ba képp koo xam ne bokk nga ci xeetu yonent bi salaa sallam, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, ngay ndaw, boo amee loo tabaski war ngaa tabaski, mooy sunna la. Moo xam borom kër gi dafa am lu mu tabaskee, na jënd xaram. Soxna yi dañoo am lu ñu tabaskee, na nu jënd seen xar. Waaye war a tabaski jëndal say soxna xar, yow bañ a tabaski, loolu moom du aada la rek, waaye ku nekk sunna la ci yow, boo ko manee nga daal di koy def. Kon nanu bàyyi xel sunna boobu nga xam ne Yàlla nga ko jox si, mu ngi ko sunnalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gannaaw sunu maam Ibrahima. Loolu nag fi mu jógee mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam dafa nekkoon koo xam ne dafa wommatu ci Yàlla, nekkoon jaamukatu Yàlla boo xam ne musta sujjootal xëram. Way juram di papaam mu ndaw nekkoon koo xam ne dafay jaamu ay estati ak ñamu àndal, ku mel ni Namruus wala Namruut. Kere biñ ko waxee Ibrahima kaanu jaamu sunuy estati, Ibrahima def ne mënuma leen a jaamu. Ibrahima nekk foofa xat ca dëkk ba lool, ngir lan? Ngir caay-caay ak caaxaan gi nga xam ne moo am ci dëkkam te mënu cee bokk. Yàlla dogal Ibrahima fekk Yàlla may na ko soxna siñ naan Saarata. Saarata moo jur Seydina Isaaqa mi jur Yanquba. Saarata moomu moo nekkoon Ibrahima nekk aawoom, sëy ak moom ay at, Ibrahima nekk moom ay at. Te rii jàngalee na sax Ibrahima am na mooy 900, mooy 9 at, 900, 90, mooy am na 100 at yu manqué 10. Yàlla dogal na Ibrahima musta am doom. Saaratu tamit dem na ci mag. Ñoom ñaar ñi ngi sëy ay ati at, mënuñoo am doom. Fekk Saarata am na benn ki mu yare woon ci këram, kiñ naan Haajara. Saarata bi mu xoolee ne gis na ne moom munta amati doom, te Ibrahima ngi jëm mag, moom mi ngi jëm mag, mu ne kon lan la ñu def? Ibrahima, kaay ma jox la Haajara mi nga xam ne maa ko yar, amaana moom xale la, amaana ngeen mun cee am njaboot. Ndax yéene na doo jëkkëram jëkk doom, ndax xam na ne jëkkëram a ngi jëm mag, te amaana boobaa mun naa ñàkk am doom bu yemee ci moom. Ci la Saarata nag mayee Haajara Ibrahima. Ibrahima nekk ak Saarata, nekk ak Haajara, ñoom ñett, ñoom ñaar ci benn kër. Biñ fa nekkee, nekk fa, nekk fa ba ay diir, Haajara yëg ne am na lu nekk ci biiram, mooy war na lor. Ibrahima yëg ne soxnaam sii di Haajara war na lor, mu ne nin ko nëbbu, ndax buñ ko nëbbut fiiraange mun naa juddoo ci diggante Saarata ak Haajara. Te Saarata dund ak naa moom ay at amul doom. Kon bu ko Yàlla dogalee mu dund ak soxna si ay fan rek wala ay at wala ay weer, yëg ne Soxnaam si nekk na jigéen ju wérul, liy jàpp jigéen mën na koo jàpp ba mu fiir, moo tax mu nëbb Saarata ëmb ki nga xam ne mooy Haajara. Ñuy dox ay diir ba Saarata yëkk ne dëgg-dëgg nag tabaarakallaahu ndawam si mooy kii, tabaarakallaahu mooy Isma, mooy Haajara war na lor. Ah, dund gi xaw a jafe nag ci seen biir, fiiraa nga xaw a dugg, coow commencé am ba ni Ismaila juddoo nag. Bi Ismaila juddoo, Saaratu na dëgg-dëgg nag Ibrahima mënatumaa nekk kii ci kër gi, ndax fiiraange dugg na, sëy ak naa moom ay at amul doom, kii sëy ak moom ay at weer amagut at sax, mu yëkk ne kii war na lor. Fiiraange dugg ci seen diggante, dugg ci ba Saaratu ne Ibrahima kii daal mënumaa bokk ak moom kër gi di nekk ak moom, il faut nga sàkk pexe. Ah, ci loolu Yàlla digal Ibrahima alayhi salaam ne ko nag il faut nga génn nag sa soxna su ndaw si, yóbbu ko ci benn, yaa xam foo koy yóbbu, waaye na nga ko yóbbu, génn ko kër gi. Ibrahima ànd ak Haajara, ñu war a génn, am fu mu war a yóbbu Haajara, war a dellu siyaar si Saarata di aawam. Yàlla dogal bi ñu yeggee ba fi Màkka nekk nii, booba Màkka àll la, di ay xur, ay picc nekk fa, ay njanaaw nekk fa, ay rab nekk fa. Ibrahima dem foofa ca àll ba, bàyyi fa ki nga xam ne mooy Haajara ak Ibrahima ak Ismaila. Mooy Ismaila mi ngi nekk lu ndaw, nekk ci berceau di nàmp. Ba nuy dem nag, yóbbu neen ay dund, lu mel ni ki lu nu lekk, lu mel ni ki ndox mu nuy naan. Ba nu yeggee ba foofu nag, Ibrahima daal di bàyyi Haajara, na ko fii laa lay bàyyi, dellu ci sama aawo ba. Mu bàyyi ko fa di dem. Diggante soxna ak borom këram, Haajara woo ko ne ko: yaa Ibrahima, Allahu amaraka am laa? Li ngay def nii, ñëw ba ci àll boo xam ne picc rekk fi ne, ay montagne rekk fi ne, nga bàyyi ñu fi, ndax Yàlla moo la ko digal wala digalul la ko? Ibrahima gëstu aat na ko: Yàlla moo ma ko digal, Yàlla moo ma digal naa la génn indi la fii. Haajara na ko: kanaan loolu la demee, Yàlla mi nga xam ne moo la digal nga indi ñu fii, doy nañu wakkeel, doy nañu kiiraay, doy nañu wéeruwaay. Ibrahima war fasam delluwaat ci soxnaam ca aawo ba. Ismaila nekk ak Hajara, nekk ak doomam di Ismaila. Ismaila mu ngi nàmp, seenu ndox jeex na, seenu lekk jeex na, xamatul fan la nu jëm, te àll bi amul dara lu nu mën a lekk. Haajara yëkk na doomam ji mar na ba fin na mi ngi wequ di jooy ngir mar gu metti. Haajara nag na: a pexe amatul, sama doom ji nga xam ne mooy Ismaila mar na mar goo xam ne bu naanu ndox rek mun naa loru. Yàlla dogal Haajara commencé yëg ci Safa ak Marwa di daw ko ñëw. Ñaari doj la yoo xam ne dañoo nekk Makkatal Mukarram. Léeg-léeg mu yéeg yundoo xool ci kaw montagne yi, ndax dana gis mbooloo moo xam ne dana leen mën a yëg pour mën leen a ñaan ndox jox doomam ji di Ismaila. Mu yéeg Safa, gisul dara, mu demaat Marwa, gisul dara, di ko daw sept fois yoo xam ne mi ngi daw diggante Safa ak Marwa. Bi mu demee, bi mu dawee sept fois yi nag, bi ko septième, mu ñëw fekk Ismaila ngi mar bay wequ. Waaye fii Ismaila mare weqoo rek, benn ndox mu ngi ball ci tànk Ismaila, muy Zam-Zam. Bi muy ball nag, Saara Hajara daw ñëw fekk ndox maa ngi ball ci tànk Ibrahima Ismaila yi. Mu Hajara daal di tiit, xamatul lu muy def. Mu naan ko: Zam-Zam, zam mooy na nga dal. Salaa salaam nee na bu Hajara waxutoon lool, Zam-Zam mën naa yegg ci àddina bi yépp. Benn yu sew ne lay def boo xam ne mën naa daj àddina bi yépp. Waaye Zam-Zam amul kenn koo xam ne mën ngaa brancher sa tiwo ak loo am am puissance ak loo am am doole, mënoo koo brancher ci teenu Zam-Zam mu ñëw sa réew wala mu ñëw sa kër. Benn ci buuru Màkka naroon na koo def, gas tiwo yoo xam ne dafay def direct ci Zam-Zam, waaye bi mu xëcc branché ay robinaam, waaye bi mu ki ubbee robinet bi dara ñëwul. Zam-Zam fa mu nekk rek lay nekk. Ndax keroog ba Hajara waxee na ko Zam-Zam na nga dal, keroog la ndox mi dal, munta booseeti, fa mu nekk rek lay nekk. Gis nga loolu, Yàlla dogal nag Ismaayla ci gàttal màgg fa, judd màggee Makka ca àll ba, ci àll ba, nekk fa ak yaayam, nekk fa ak yaayam ba benn bés rek ay ñoo xam ne dañuy tukki, muy giiru Bani Jurhum.
Famille boo xam ne ñu ngi tudd Bani Jurhum, comme ni ñu waxee famille Jóob, famille Njaay, ñooñu Bani Jurhum lañu bokkoon. Hajara na xaaral ma yéeg ci kaw, bu ma gisee ay nit mun leen a ñu fexee dëkk ak ñoom ci àll bi. Yàlla dogal nag Bani Jurhum tamit ñoom ñu ngi tukki, seen ndox jeex na. Yàlla dogal ñuy wër fu nu naanee ndox, ndax arab dafa xam àll. Ñaareel àll boo fa demee, foo gisee fu ay picc di wër rek di naaw, am na lu fa nekk, benn muy medd wala muy ndox. Ñu ne ah, fii daal ndox moo fi ne wala muy medd, nañu dem xool. Ba nu yeggee fekk fa tabaarakallaahu Haajara ak yi doomam jii di Ismaila ñu nekk fa. Ñu ñaan ndox, Haajara may leen. Haajara na leen waaw, su ma sañoon ngeen nekk ak man, ngeen dëkk fii. Ñu waxtaan ba Yàlla dogal Bani Jurhum dëkk fa. Ismaila màggee ci ñoom, yaroo ci ñoom, dégg arab, nekk ak ñoom. Ibrahima nga nekk dëkkam li làng abraniya, lang abraniya loolu Ibrahima yi làng. Ba Yàlla dogal nag bi ñu ñib si aatee Màkkatal Mukarram, Ibrahima bi mu jógee dëkkam ñëw Màkkatal Mukarram, nekk ka Hajara na ko daal sa borom subha wax woo doomam ji Ismaila ne ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka fansur maaza tara. Yow sama doom, bi ci guddi de dama gént Yàlla na ma naa la rey. Te gént nitu ya nit, gént yonent waxyu la, mooy wax la, message la boo xam ne yaa daf koy jàllale. Bi mu ñëwee ci doomam ji di Ismaila na ko doom, man de dama gént bi ci guddi ma Yàlla nee na naa la rey. Ah, Ismaila na ko papa, li la Yàlla digal de na nga ko def, insha Allah sa tajiduni ya insha Allahu min as-sabirin. Bàppa sa Yàlla daf laa wax nga rey ma, doxalal ndigalu Yàlla, incha Allah da nga fekk ma bokk ci ñi nga xam dañuy muñal sa, dañu muñ ndogal bi Yàlla nangu ci sa teg ci seen kaw. Gis nga foofu li nga fay jàngee, Ibrahima benn doom rek la amagum, te toll na ci ay at, mi ngi war a màgget na, te Ismaila moom la am. Te fi ne Yàlla digal na ko na ko reyal sa doom ji. Mënoon naa si ko sàkk naa day rey ay bëy wala dafay rey ay xar wala dafay rey ay nag, waaye xam na ne Yàlla daf ko wax ne na rey doomam, mu ne kon xaaral ma dem ci sama doom pour rey ko. Waaye xëyul rek jël paaka ne day rey doomam, dafa woo doom ji, doom ji ñëw, mu ne ko Yàlla nee na nangam nangam nangam. Ibrahima na ko, Ismaila na ko papa, li la Yàlla digal def ko. Mu dem ci soxnaam ci di Haajara, benn doom jooju rek la am, Ismaila. Mu ne ko Yàlla nee na dama digal de pour ma rey sinu doom ji. Haajara na ko yow mi nga xam ne yaa nekk waaye Yàlla di xaritu Yàlla, li la Yàlla digal rek na nga ko def, incha Allah ñu muñ ndogal bi nga xam ne Yàlla dogal na ko. Ci loolu Iblis bi mu yëgee na nag Ibrahima nar naa rey doomam, dafa ñëw ci Ibrahima na ko dëgg dëgg nag yaa ngi caaxaan, amoo lu dul taabu góor bi, yaa ngi nii màgget, boo sonnee ci liggéey bi ku lay aw, boo ko reyee perte de, xoola lan ngay rey waaye bul rey sa doom ji. Ibrahima yëg na seytaane may wax ak moom, mu jànne ko, yuuxu ko. Seytaane dellu dem ca soxna sa ne ko yaa ngi nelaw de, yaa ngi sàggan, heure boo dof dofloo ba sa jëkkër rey sa doom ji nga xam ne mooy sa taaw, war laa defal teraanga, war laa takkal soxna, indi la ci biir kër gi, nga am say sët, am say ñu lay wax maam, heure boo sàgganee ba loolu am da nga sonn. Saaratu yëkk ne kii Iblis la, mu jànne ko na ko sa li ngay xel, li may xalaatal, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ma ci. Kon eseg na ci papa ji, eseg na ci yaay ji, mu jëm ci Ibrahima Ismaila na ko Ismaila, yow mi sàggan bañ nar laa rey, yow moom gisuma la mbaw, fexeel ba sa papa ba mu la rey, sa papa ba mu la rey de. Ismaila daal di koy joxaat ngànt. Ab papa ji nag tabaarakallaahu préparé na, jël na paakaam, namm na paakaam, jëm ca àll ba, ca montagne pour rey ki nga xam ne mooy Ismaila. Mbëggeelu doom ak pap lu muy foor foor foor, ndigalu Yàllaa ko gën a foor. Ah, Ibrahima daal di ànd ak doomam di Ismaila, ñu war a dem ca àll ba pour ñu war a tër Ismaila, rendi ko ca àll, rendi ko, jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Ku gëm Yàlla piir mooy def loolu, ku wóolu Yàlla piir mooy def loolu. Jëkkër ji gëm na Yàlla, waaye soxna si tamit ku gëm Yàlla la, waaye doom ji tamit ku gëm Yàlla la. Ba nu yeggee ci montagne bi, Ibrahima namm na paaka bi ba mu ñaw, mu tër Ismaila pour war koo rendi. Ismaila na ko papa, lenn ngay def balak maag rendi, na nga takk samay tànk Bañ may wequ, ndax amaan na rendi ga saf may wequ, te su ma wequ mën mag nga te mën naa laa gaañ, te loolu xajoo ma ko ëllëg sama borom su ma Yàlla taxawee la ci kanamam. Kon lenn ngay def, takkal samay tànk ba mu dëgër pour ma bañ a wequ, comme ni ñuy def xar yi. Ibrahima daal di takk tànk yi ba mu dëgër, mu ne ko takkal samay loxo, ndax ren gi mun naa doy waar, ma am lu ma def fittoon na ko jug, te boobaa ndigalu Yàlla gi wala ndogalu Yàlla gi Yàlla nar a teg sama kaw duma ko nangu, dafay mel ni dama koy daw. Papa ji daal di takk loxo yi ba mu dëgër, mu ne ko papa, takkal samay bët pour nga bañ a maa gis, ma bañ laa gis, ndax bu ma la xoolee nga xool ma, cofeelu doom ak papa dafay soree, te boobaa mën nga am yërmaane ci man bañ maa rey, te boobaa ndigalu Yàlla doo ko def, te boobaa mën nga am ay daan ci kanamu subhaanahu wa taala. Kon takkal samay bët ba doo ma mën a gis, du ma la gis, nga daal di may mën a rendi, rey ma, dellu ca kër ga. Waaye mbub mii nag, soo ma reyee ba pare, sama mbubu na nga ko jox sama yaay ma ma koy xoolee heure bu ma nammee rek jël yére bi xool ma di ma ko fàttaliku, ndax tey bisu teqaloo kook la maag moom. Ismaïla nangu na ndogal bi, papa ji, yaay ji, ñoom ñëpp nangu ne ndogal ji. Ibrahima takk na bët yi pour war koo rendi. Ibrahima jël paaka bi teg ci doq Ismaïla pour war a dóor paaka bi, dawal paaka bi, mu dawal dawal paaka bi të dagg, te paaka bi ñëw na lool. Ibrahima na ah, xam na papa. Ismaïla na ko papa, da ngay ñawal paaka bi. Ibrahima jugaat dem ñawal paaka bi. Bu dóoree paaka bi ci montagne yi, da ngay gis ni paaka bi génne ay ferñeent, ay tàkk-tàkk ngir ñaw ñaw. Waaye bu ñëwee ci Ismaïla teg nar a rendi rek, mais ni dox Ismaïla dafa tul munta dagg. Mu delluwaat ci montagne yi, dóoraat paaka bi, gis ni montagne yi génne ay ferñeent ngir ñawaay paaka bi. Ibrahima dégg lu koy wax ne ñunu Yàlla ñooy joxe paaka ndigal mu dagg, te joxagun paaka bi ndigal pour mu dagg. Ibrahima ñëwaat fekk fi Ismaïla tëdd, mu jël paaka bi di dawal. Yàlla dogal bi muy dawal rek deret di sotteeku. Ndekete Yàlla wax na Seydunaa Jibril alayhi salaam na ko am na xar moo xam ne mi ngi aljanna, am na fa 40 ans yoo xam ne dafay lekk ci ñax mi, di naan ci ndoxu aljanna bi, suur lool, rafet lool. Yàlla na ko Jibril, gis nga Ismaila ak papaam, gis nga ci jamono bi ñu toll, Ibrahima ngi ko nar a rendi, mu nangu dogal bi. Maa ngi lay xamal man Yàlla ci sama tedd ak sama màgg nga ak ni ma toll man subhaanahu wa taala, heure boo dof dofloo ba yéex ba paake bi ren am lenn lum laal ci Ismaila, man Yàlla danaa la dégaraate ci malaaka yi. Te Jibril, ku nekk xam ne Jibril moom la Yàlla dogal mu jiite malaaka yi, mu nekk seefu malaaka yi. Ci loolu Jibril gaaw dem ca aljanna, këf xar ma nga xam ne moo nekk ca aljanna pour war koo indil ki nga xam ne mooy Ibrahima. Ibrahima war a mën a sauver doomam pour mu mën a rey xar mi pour Ismaïla mën a mucc. Jibril am na 600 laaf, waaye keroog laafam yëpp daf koo firi ngir gaaw pour bañ Ismaïla Ibrahima rendi ko, ndax xam na ne bu ko rendee rek, xam na ne bu rendi Ismaïla, Yàlla dégaraate ko ci malaaka yi. Jibril daal di këf xar mooma, firi 600 laafam yépp pour mën a gaaw yegsi ci Sayyiduna Ibrahima pour mën a wattee xar mi Ismaïla. Ci loolu la Jibril firi laafam yépp ñëw ci Ismaïl, ñëw ci Ibrahima, wattee xar mi ki nga xam ne mooy Ismaïla. Ismaïla, Ibrahima rendi na ba fomp paaka bi, jàpp na doomam la rendi. Bi mu gestoo rek, Ismaïla na ko papa maa ngi, papa maa ngi taxaw ci gannaawam, na ko papa maa ngi nii toog ci sa gannaaw. Ibrahima daal di sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne Yàlla defal na ko ko, jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla nangul na ko ko, waaye tamit dogal gi nga xam ne Yàlla dogaloon na ko ci moom pour mu rey doomam, te Yàlla mujj effacé dogal bi. Ibrahima daal ci sant Yàlla bu baax a baax, xam na Yàlla rek mooy kiy dogal, Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy moo sañ. Waaye lu nekk nit nekk ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat, subhaanahu wa taala moo lay génne ci xat-xat boobu. Ibrahima tabaarakallaahu sant Yàlla ci li nga xam ne moom la ko Yàlla dogalee, Ismaïla mucc na, mu sant Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag Yàlla na ko yonent bi, sa maam Ibrahima mi nga xam ne moo jut Ismaïla, Tabaarakallaahu, Ismaayil di jur, di jur ba nga bokk ci ñoom, ba nga ni nga jaaree ci Abdullahi, ba ni nga gane say àddina, nga nekk ak ñoom, ba ma dogal ma yónni la yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunnay Ibrahima boobu Ibrahima daan def, maa ngi la koy sant yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga koy def yaag sa njaboot, yaag sa xeet, yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy sunna soo xam ne dafay woy ba jant bi ba yowmal qiyaam, muy sunna boo xam ne dafay dox. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy def, rey gàtt, ñaari gàtt moom yonent bi, benn bi mu yéene ko boppam, benn mu yéene ko xeetam bi nga xam ne daneen ñëw ci gannaawam te duñu am xar mënu tabaskee. Sallallahu alayhi wa sallam yéene ko xeetam. Kon tabaski, xar mi nga xam ne dafa silmaxa, benn bët bi dafa dem wala leeru bët bi dafa dem, mënu tabaski. Xar mi nga xam ne geen gi dafa dagg ñetti xaaj, soo ko xaaj ñetteelu xaaj bi yépp dagg na, mënta tabaski. Xar mi nga xam ne dafa muuma, mënta mbee, mooy mënu tabaski. Xar mi nga xam ne dafay soox soox bu métti, mënu tabaski. Xar mi nga xam ne gerees gi dafa néew, mënul, amul gerees gu bari tamit, tabaarakallaahu, ñu bàyyi xel ne mënu tabaski. Kon sunna Ibrahima nga noonu, Yàlla jàq ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Muhammad ak njabootam ñu koy def. Kon nañ ko bàyyi xel, xam ne jaamu Yàlla la. Yàlla soxlawul yàpp wi, soxlawul deret ji, Yàlla daf cee soxla mooy ragale Yàlla la ci soxla. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Képp kuy tër xar, na nga bàyyi xel na sa taaw nga naroon a rendi. Kon xar mi ngay rendi nag, jaamoo ko Yàlla, bañ cee def te faaxur. Lu mu rëy rëy rëy, jaamoo ko Yàlla, ndax Yàlla dara rëyu ci moom, waaye dara tuutiwut ci moom. Yàlla ñu Yàlla nangul ci barke yonent bi alayhi salaam, ñu fekke ko jàmm te tal ko insha Allah ci barke yonent bi alayhi salaam. Yàlla def ci poos yi dara insha Allahu ci barke rasulillahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.